Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive, le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Albourakh Events.
Cant ak ngërëm di leen ñeel bu baax a baax yi ñuy topp ci Albourakh TV, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen. Yaakaar naa ne comme ni ñu koy defee, nee naa événement bi la ñuy topp, xale tuddee ko 1920, dañ koy daal di topp commencement, fin, avant, pendant, après. Yaakaar naa ne face to face bi jàll na diggante ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago ak ki nga xamante ne mooy Ada Fass. Gis nañ nam demee, nam jeexee, neexul kenn, waaye yaakaar naa ne seen xel moo tollu foofu te lamb war na dépasser lii. Lamb dafa war a professionnalisme, am changement bu baax a baax, waaye changement bi nag su ñun lañ koy tàmbalee, ñun waxkat yi, mais ci ñun nga xam ne ñooy supporters yi, ci ñun lañ koy tàmbalee. Yaakaar naa maa ngi fii nag fekk fi ki nga xam ne mooy ordinateur, waaye fekk fi Lamine mi nga xamante ne nii ci staff fi la bokk, laaj ko naka lay waajalee combat am, seen combat diggante ak ki nga xam ne mooy Ndiaga Dollé. Lamine, nuyu naa la, ziar naa la, bàyyi la nga nuyu internet yi.
Waaw, Ndeye Mbacke, maa ngi lay ziar bu baax. Maa ngi nuyu Sénégal ñëpp, ñi nga xam ne xam nañ ñu ak xamuñu, ak ñi nga xam ne ñu ngi supporté ordi ak ñi ko supporté wul yëpp, Sénégal yëpp, monde entier yëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen itam maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Baye Dabaax aussi, di nuyu waa Albourakh yëpp, incha allah, macha allah.
Ginnaaw ba ma la ziyaaree bu baax a baax, sa diggante ak ordinateur, balaa ma ñëw si combat bi, lan la?
Waaw, ordi suma waay la, suma lépp la. Loolu defuma ko, Yàlla suñu borom moo ko def, waaw.
Di ànd ak mbër, yaakaar naa ne muy dugg si lutte simple du avec frappe bi, naka ngeen koy dundee?
Waaw, miis nañ ko. Xam nga ñun moom, élève buy jàng bu ne dafa bëgg di admis ay classe. Kon suñ jógee ci lutte simple dem ci lutte avec frappe, ña fa nekk ëppuñ ñu dara, ëppale wuñ ñu dara. Kon donc du dara, dafa mel ni rek passé examen.
Boo koy gunge muy dem làmb, sa xel si fan lay gën a dal? Boo koy gunge muy dem lutte simple nga xam ne da ko war a jëri ji, wala boo koy gunge muy dem lutte avec frappe?
Ñaar yëpp man mosuma ànd, du ma ànd ak moom ba am xel ñaar ci moom, parce que bu fekkee ne moom dafa jóg pour bëre te parewul, da nga koy xam ci moom, du jar ngay di dem. Mais bu paree rek nekk ci jàmm, wér, da ngay am confiance, parce que da ngay xam ne lépp lu muy def xelam la koy defee, day ànd ak sagoom. Moo tax duñ ci am benn yoon njàqare, waaw. Moo tax.
Pour booy nga ne doo xaw a yuuxu noonu, xaw a tàngal yooyu.
Non, xam nga Olof Njaay dana saaga yàkkamte xeex la, te dafa am luñ jublu Sénégalais yi yëpp, monde entier di ñu ci xaar. Dafa nekk bés, te bés boobu daf ñu ñor. Waaw, bés bi dafa am fu mu toll ci ñun.
Ngeen am bés bu mag, am combat bu mag, waaye am adversaire bu mag, Ndiaga Dollé. Bu feccee mu neex, su bëree mu neex. Ndiaga Dollé daal fu mu nekk nii daa tëye làmb fu mu ne nii, naka ngeen ko waajalee?
Non, làmbam la téye, mais mënul téye suñu làmb ñun. Mën na téye làmbam nag ak ay supporteram am ak staffam, mais ñun moom Ndiaga taxu ñoo jóg, ndax Ndiaga moom tolluwuñu fii.
Ndiaga Dollé.
Parce que sëñ Bamba, Ndiaga tolluwuñu.
Est-ce que xam ngeen Ndiaga Dollé bu baax?
Non, làmba waxul dëgg rek, mais Ndiaga tolluwuñu fii. Ndiaga boo ko fëggoon ci lal, xam na ne tolluwul ordi fii.
Nga ko teg si doole, si gàllaaj, si lan?
Ci côté yëpp, côté yëpp.
Njaga xam na ne amul benn sens bu toll nii ci ordi. Daf ko dañ ko mën.
Mais Ndiaga champion la, gis ngeen Ndiaga comme combat yu mujjee bëre.
Ku dul Njaga ñoo ko mën. Ku dul Njaga ñun ñoo ko mën ci làmb ji jamono ji.
Ndox du jéggi pax nag, Ndiaga ngeen am fu mu ne te Ndiaga moom nee neen combat maanaam du leen si may dara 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 dara.
Njaga Yàlla dafa dogal mu bokk suñu yoon. Xam nga nit moom fi la Yàlla jaarale ala kulli àll di nga fa jaar, mais Njaga dafa bokk suñu yoon kese, mais taxu ñoo jóg. De maanaam ñun dañu dem ba tële tële combat, parce que Yàlla bu dogalee nga am promoteur bu mel ni Baye Ndiaye, muy sonn ci yow di la wëral combat, façon mbër bu ne mu woo ko, mais buñ nee ordi rek gaa yi ruux daw. Da ngay gis koo xam ne sax day bëgg a jël avance bi, ay mbokkam ne ko déedéet bu ko jël. Ñu ne Njaga dafa ës, dafa të, nañ ñu ko jox.
Ndiaga nee na keeru leen de, li gars yi di ragal si yéen tiitu ko si yéen de.
Waaw, moo tax làmb ji nar a neex nag. Xam nga nit moom maanaam Njaga dama koy sant parce que jàmbaar la, parce que jàmbaar a neex a bëreel, parce que bu doon rasu ni moromam yi kon combat bi du am. Mais ñu ngi ko ciy sant bu baax di ko ci gërëm, ñu ngi ko ciy sant bu baax di ko ci gërëm. Moustapha, waaw, kii mooy Moustapha de.
Moustapha borom tur bu neex bi. Waaye yaakaar naa ne nag comme ni ma ne ko waxee, Ndiaga lay waajal. Ndiaga nag nga xam ne du mbër bu ndaw si làmb, waaye du gan si làmb. Booy bëreeg moom daa am noo ñëwee, parce que du ku ñàkk doore, du ñàkk kattan. Ñu bari ne nañ ordinateur mystique bi mooy bari, moo tax gars yi di ko daw. Loolu am na wala am?
Est-ce que xam nga ne bu ma la waxee benn affaire doo ko gëm? Tey Sénégal fuñ Sénégalais yi ñu bëri fuñ ñuy waxal, ñun newuñu foofu. Yàlla xam na ne newuñu foofu. Gis nga lenn de la ma nit mën a wax ne ordinateur da koy def, du ma ko miim, mooy nangu entraînement, nangu sonal yaramam yi. Même bu yaram yi di métti wala muy amee ay métti doo ko yëg, ndaxte fonk bi mu fonk entraînement am, maanaam jom gi nekk ci moom, fulla gi nekk ci moom, su jubloo ci dara dana tax nit ñi foogee ko lu mu moomul wala lu mu fu mu dëkkul. Mais Yàlla xam na ne ñun li ñuy bëre teguñu ko benn yoon ci mystique. Mystique lii la toll ci ñun, lu ndaw la ci ñun. Fulla gi ak entraînement yi mën a bëre bi, loolu moo nekk suñu mbër. Mais wallahi lazim mystique bi lu ndaw la ci. Du ñàkk nag parce que làmb la ñuy wax, mais nag balaa ñuy mystique dañuy waajal suñu bopp ba pare. Waaw, da nga koy entraîner ba pare. Maa ngi nuyu waale au passage waa Pikine, école de lutte Boy Niang, nga xam ne ñooñu moom bàyyiwuñu dara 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 si ñun. Guddeeg bëccëg ñu ngi ñuy soññ entraînement guddeeg bëccëg. Fu ne fu ne Boy Niang ànd na foog ñun ñu entraîné. Père de Gaulle xës ñoom liin bàyyiwuñ ñu benn yoon. Lu ñu wax ñun dañuy dem sax bay daw, ñoom ñu ñuy forcer naan ñëw leen ñëw leen, da ngeen di entraîné, da ngeen di entraîné. Waaw, ñooñu moom amuñu seen fay. Waa Pikine ñëpp bàyyiwuñu kenn kenn kenn, ña fa nekk ñëpp te sonn ci ñun. Wax dëgg fa Yàlla reconnaître nañ seeni coono ci ñoom, waaw.
Loolu lu leen def, yaakaar naa ne nit bu lay jàppale yaa koy topp naa ko kay jàppale ma, mais moom mooy toog kay ma jàppale, lu muy def si yéen.
Waaw, dafa yokk jom bi ci ñun, dafa yokk jom bi ci ñun, parce que maanaam dañu amoon maanaam coono bi nekk ci làmb. Bu la ko nit mënee téyel, kooku bëgg na nga avancer. Te ñun xam nañ ne waa Pikine bëgg nañ ñu, bëgg nañ leen ñoom, waaye ñoom itam bëgg nañ ñu, waaw.
Nooy boolee gérer ñi nekk dëkk ba, gérer écurie bi nekk Pikine, nan la koy boolee ba kenn kenn du mer gis sa?
Waa, xam nga ordi dafa nekk loo xam ne ordi moom dafa nekk loo xam ne ñëpp a ko bokk te kenn mënu koo séddoo. Tey su ma la nee séeréer si ñoo gën a néew daanaka ci ñuy supporter ordi léegi, doo ko gëm, parce que Sénégal ñëpp a ko bëgg. Boo demee ci alpulaar yi, ci joolaa yi, ci bambara yi, soose yi, ñëpp a ko supporter. Kon kooku bu ko kenn bëggee àkkimoo rek mënul nekk. Ñun ñëpp am ci ñun cër, ñëpp yéen ñi journalistes yi da ngeen am ci ñun cër. Tey homme de tenue yi, message bi nag dama koy jàllale ci homme de tenue yi, waa armée de l'air ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, ak waa kii la, waa ENOA, ñu maanaam douane, sapeur, police, gendarme, homme de tenue Sénégal yi dañu sonn ci ñun, dañ ñu bëgg ba koo ci dajal ci télé bi sax buy wax ak yow da ngay xam ne kii dafa la bëgg. Maanaam ñooñu amuñu seen fay, wallahi lazim amuñu seen fay. Loolu Dafa bokk ci li ñuy gën a motiver, li ñuy gën a yëkkati. Maanaam bu ñu demoon sax bay war a xàddi, dafay bokk ci ñoom li ñuy gën a relever, mooy nit ñi du fait que ñu bëgg ñu te defaluñ leen dara. Ordi defalu leen dara, xanaa daan jëlu bu rafet gaa yi gis, xanaa bég ci, mais amul lenn lu leen Ordi defal. Sénégal ñëpp a ko bëgg, but ba but ñëpp a ko bëgg. Géejawaay gi ñuy njaga bi ñuy bëreel sax am nañ ay supporters.
Kër jàmbur la nag.
Am supporter ci moom ci.
leen foofu Génn leen kër jàmbur gi.
Boo xaroon xolam xam nga ne bëgg na Ordi, fa supporter na ko. Làmb kay moo ñu boole, mais njaga sax daf ñoo supporter.
Njaga yéen li supporter.
Bu baax.
Waaw, la moo Lamine mii jël ordinateur teg ko foo xamante ne nii njaga sax tegu ko fa, laa loolu xew.
Dama na la boo laajtee njaga dina la ko wax, njaga daf ñu supporter.
Yaakaar naa nag njaga da leen supporter, yaa koy wax, njaga dina ko toon ndax moom bal dem bal dellusi la. Keroog ñëw nañ fi nga xam te ne mooy Esplanade Grand Théâtre, ñu waajaloon face to face boo xam te ne bu mucc ayib la, boo xam te ne da doon neex askan bi, ndax organisation bi ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye ni mu ko defee, sacrifice yi mu ci def, waaye xaalis yi mu ci def, invité bu am maanaa, xale yi ñoo def ko ni ñu ko def nii. Lan moo ci sa kàddu ak noo ko gisee?
Waaw, foofu moom damay lancer appel jeunesse bi, parce que làmb dafa toll foo xam ne léegi ñëpp dañ ci commencé am yaakaar. Ma foog ne développement bu ëpp làmb jamono jii nii suñu culture Sénégal amul, dañ ko war a téyewaat. Ñi war a sensibiliser xale yi nañ leen sensibiliser, parce que mbër bu bëreewul bu ne rek perte nga. Léegi nag bu fekkee ne da nga ñi nekk sa ginnaaw war laa puus ba nga jëli ndam li nga am, ñu mën di la tëggal ay combat, ngay am xaalis, di mën di gëstu sa bopp ak say mbokk ak say jegeñaale. Su fekkee ne say supporter dañuy dem ba di la yàqal loolu, damay jàpp ne kon ñooñu supporteetuñu. Te keroog li xew foofu ñun ñëpp ko gisandoo. Li ñuy naan li waa ji doon wéy ne soo mu woy tuuru na la, parce que dafa neex gars yi ñëw indi làmb, ku nekk indi xadaru làmb, mu waroon a doon face à face boo xam ne waroon naa mën naa waat ne naroon na bokk ci face à face yi gënoon a neex ci at mi, mais manque d'éducation moo ko yàq. Parce que man gisuma ne ñaari mbër yu xeex, ñaari mbër yàgg nañ dalante di xeex, ñaari ay mbër lañ, dafa am contrat bu leen boole. Léegi damay ñaan mooy na supporters yi génn ci diggante mbër yi. Promoteur bi def na lu ne pour réussiral bés bi, parce que lim fa def noonu xaalisam la, pour nit ñi daje foofu xaalisam la. Bu ko neexoon mu bàyyi ko huis clos, mbër bi ak ménagère bi ak kenn. Léegi maanaam bëgg na ñëpp bokk ci làmb ji, ku ne gis ci boppam. Léegi am ñoo xam ne nag dañu ñëw féetee ginnaaw di yàq, di dóor ay xeer, sànni ay saw. Ñun ki ñuy bëreel jotewuñu ak ñun, mais keroog ñun ay ñaata sachet la saw lañ sotti Ordi.
Ku def loolu?
Ay supporters, xaw ma fu ñuy jóge, mais ay supporters soit mu nekk ci Ada Fass wala ci Liss Ndiago.
Ban rapport dañ am ak ordinateur?
Mais dañ koy sànni xeneen, beneen mbër bi du yegg ci beneen mbër bi dal ci keneen.
Kon loolu am na fa.
Mais yow non, loolu moom vraiment dama koy mentionner, affaire sabotage la, nañ bàyyi loolu. Tey Liss bu jógee day ànd ak mbokkam, Ada jóg ànd ak mbokkam, mais ñoom kese, ñoom ñaar kese moomuñu bés bi de, dañ ko bokk ak moom. Ñoom ñun mënoon nañ ànd ak suñu mbokk def ni ñuy def, pourtant ànd nañu ak suñu mbokk, mais est-ce que gis nga supporter Ordi bu yuuxu nit wala bu sotti nit dara? Déedéet, parce que mbër bi comme moom yàlla daf ko dénk kàddu, mbër yi nañuy wax ak seen supporters yi. Waaw, bu bés jotee ñu fexe ba sauver bés boobu.
Olof Njaay di naan wala magi di naan lu butéel bi def loolu la saañ bi di xeeñ.
Merci beaucoup. Nañ bàyyi loolu nag, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñaari mbër yi nag duma leen condamner parce que làmb la ñu indi. Mbër war yàgg nañ tegante dënn ba ma xante dóorante, te buñ paree nuyoonte dem seen yoon. Mais supporter yi nañ génn ci diggante mbër yi. Li supporter war a rawante mooy jour bu jour ba le 19 incha allah, na supporter yi njëkkante maa gën a feesle wala jël naa stade bi yëpp.
Foofu la toll.
Foofu la toll, mais ay xeex ak dóorante ak sànnante ay saw yooyu noonu affaire deuxième la.
Coow li muy bari yëpp gis nañ Ndiaga Dollé moom, Ndiaga Dollé à l'aise, dafa mel ni comme si que moom préparé wul combat bu mag daal. Yéen à l'aise la leen jëlee, mu ngi fecc di zële xol bi di sedd, lan la jëlee leen luur de lese la leen jëlee lese.
Loolu la ci am.
Loolu rek la ci Njaga am.
Muy fecc lu la def.
Na ambiance def lu man Njaga comédien laa ko jàppee.
Ndiaga champion la nag.
Combat bi non champion la. Njaga palmarès am ko gis nga xam ne bu diis la.
Mais stressé wul si yéen.
Mais Njaga dafa Njaga xam na ne Njaga nañ ko bàyyi muy fecc di wéy def ay manière am.
Lan ngeen jóob na Ndiaga?
Njaga xam na ne yenu na lu diis, yeb na loo xam ne xamut fenn fu mu koy wàcce jee. Léegi nag li ko arrangé mooy muy soulagé wu nii, di détressé wu, di def comme semblant. Sénégalais yi di naan Njaga yenuwul, yenuwul. Njaga moo wala gën a xam li mu yenu. Sénégal ba mu daj, ku fi yenu ordinateur, say mbokk danañ la yërëm. Loolu Njaga taxatul may wax, mais ñi ci kanam sax ñoo gën a tax may wax. Dana na la Njaga dafa bokk sama yoon, mais taxul maa jóg, wallahi lazim Njaga.
Loo tax a jóg?
Non, ñi ñu tax a jóg ñu Yow Fatou Mbacke, ñun ci ban génération lañ bokk nga yaakaar?
Loo tax a jóg? Foo bëgg a bokk yow?
Su ma la waxee Franc kañ lay bëre? Kan lay bëreel? Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Reug Reug kan la waroon a bëreel? Du Boy Niang. Serigne Ndiaye kan la war a bëreel? Est-ce que xam nga ne ñooñu ñëpp amul kenn ku ci ordinateur jiituwul def poids lourd?
Lan moo war a retard bi kon?
Parce que dañu am problème adversaire. Ñi ma la limal nii yëpp ñuy tanoor, daanaka fu mu ne ñoo nekk ci top bi. Ñi ci ëpp yëpp ordinateur a leen a njëkk a def poids lourd. Ordinateur lekk na ay drapeau poids lourd yu dul jeex, ñoom ñu doog a yéeg fekk ci côté poids lourd. Du ci âge bi nag, maanaam dafa nekk tout tànk tëb fekk ji poids lourd yi di bëreeg ñoom, ñoom ñu des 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 ba dabanteeg moom. Loolu nag sant Yàlla, parce que garab ci kaw la ñu fekkanteel, ñun mënuñ ci bañ dara. Mais dama bëgg muy Baye Ndiaye promoteur wala ñeneen ñi nga xam ne ñoo ŋànk làmb bi, nañ ñu jox suñu gëdd ci làmb ji. Ñun dañu am cër ci làmb ji. Reug Reug, Franc, Serigne Ndiaye yóbbuluñu dara, du ci bëre, du ci supporter, wallahi lazim. Gris 2 ci la bokk. Zarko mi mbal mbal lu sax buñ paree ci moom nañ ñu ko jox ba nga xool.
Seen xel bi ngeen tëb jëm Zarko.
Non, ñun dañu bëgg ni ñu ës Ndeye Mbacke, ñun bëgguñu ñu ñuy jox ay mbër yoo xam ne da ngay ñëw ñuy naan diw yaa ko mën wala.
Zarko du ñeexu ñebe kenn de.
Ma limal la benn kipaas. Yal nañu Yàlla may ndam incha allahu rabbi ci Njaga Doole bañ pare ci moom. Mais gis nga lii Gris 2, lii Zarko, lii Lac de Guiers 2, ñi nga xam ne dañoo ës, ñii naan dañoo naqaree daan, wallahi azim bu ma doon bàyyi naa leen tegal benn par benn, nañ ñu ko may benn par benn, ñu yeggali leen doog a jublu ci ñun suñuy morom. Ñun commencé guñu làmb, Ndeye Mbacke.
Yaa ko dégg, yaakaar naa li duuf si nag bi yëpp xëjul si biir cin bi. Ma bàyyi ko mu lancer message waaye tàggatoo, ñu dem ci Ndiaga Doole, ndax li moom foog mu yóbbu ko. Lan ngay wax axlu làmb, lan ngay wax ordinateur ak ñi lay seetaan?
Waaw, balaa axlu làmb moom, ñun amuñu leen lu leen di leen gërëm, parce que ñun nu ñu mel ñoom la, nu ñu mel ñoom la, defaluñ leen daara lu tax ñoom ñu topp suñ kaw suba ak ngoon. Xanaa ñun dañu jublu bés ngoya o fogole seereer fop mu xaana leya o seereer rek dami ye o ɓiyof ordinateur, o ndeɓ nuun, o ndokoor nuun, o ndaan nuun a jega combat, nu ndam teen nuno fop. I ngeefe o leŋ ke xotonga Niakhar, Ngayoxem, Diohine, Diarekh fop, Patar, o Sangayole rimema, i ngeefe dara teen. O rokiidanga Fatick, i ngaƴe maaga o leŋ. O garanga anduna le ke xotonga Fimela, Simal, Djilor, Mar ke fop, o gar Joala fe, gar Djifir, Palmarin, i ngaƴe maaga o leŋ, bo Joal fo xooxum, Bassoul, Basar, i ngaƴe o leŋ. Mu sereer a refna, Sag, Passy, Sokone, Toubacouta, mu supporter ordi refna, ino ngoyang no combat ne. O gariid neke Diofior in, Lul in, Thiadiaye in, Bambey sereer in, Bambey taax in, Ngaskoɓ in, mene fop i ngaƴe meen o leŋ vraiment. To xooya fans club ke ordi, di ci jiital nuyoo Grand Latir mi nga xam ne moom mooy magu yoon bi, tey ñaan Yàlla lépp li nga xam ne yéene bi ñu am ci ñun la, Yàlla mottali ko.
Muy Grand Latir, muy Momo bu ordi, muy Maam Thierno, muy Manga Faye, ñooñu ñoo ŋànk wàllum fans club bi. Ñu bëgg nag balaa midi ñu feesal parti benn parti stade bi. Loolu lañ bëgg. Di woo nag suñu autorité dëkk yi yëpp, ku ci mel ni.
Sa diggante ak Yàlla, liste nga indi.
Liste.
Li nga yow li nga lib yëpp dañ fa sa indi liste.
Yow xam nga ne Ordi mbooloo bi mu yore, lim mbooloom xejul ci benn micro wala ci benn jotaay.
Seen yaram daw.
Dañuy jiital ci woote gi ki nga xam ne mooy madame le ministre Thérèse Faye Diouf. Kooku suñu mag la, suñu nit la vraiment, ñu ngi ko ciy woo, yàgg na di ci jàpp, mais bii moom dama ko ne combat fayeen bi la. Di ci teg ministre Moïse Sarr, kooku suñu nijaay la, suñu lépp la, ñu ngi koy woo ci combat bu baax a baax. Monsieur le maire Macodou Sène Ñaaxar ak soxnaam bu baax bi nga xam ne mooy di Marème Sène, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax ci combat bi, ku yàgg sonn la ci ñun. Monsieur le maire Thierno Sylla, maire de Jaxaaw, ñu ngi koy woo bu baax a baax suñ combat bi, waaw, Jaxaaw Siin, waaw. Monsieur le maire Ablaye Timbo bu Pikine, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. 100% Pikine bi, ñu ngi leen di woo bu baax a baax, ñoom Pape Sarr ak ñi mu àndal ñëpp, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Monsieur le général Babou Faye, suma papa la, suma lépp la. Combat bi nee naa ko combat Fayeen la, dañu ci jàppal bu baax a baax a baax a baax. Docteur Macoumba Diouf, kooku suñ nitu bopp la vraiment, kooku li yàlla na ko Yàlla lafal cat. Monsieur Dib Kor Faye, Yàlla sinig, Yàlla sinig, nee naa ko combat bi moom ci lay xam diisaayu loxoom moom ci combat bi, dañu ci jàppal bu baax a baax. Colonel Abou Faye, ñu ngi ko ciy woo, nañ ñu ci jàppal bu baax a baax. Sama mag, sama xarit Biram Baru Diouf, ñu ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Adama Diouf neeneem, ñu ngi koy woo bu baax ci combat bi. Cheikh Fall Sumbel, waaw, moom xam ne xam nañ dañ ci na ci jàpp bu baax a baax a baax. Ñaasek Mbaaw, maa ngi nuyu waale waa Mbaaw de passage, parce que Mbaaw wii nii dañu ñëw ñu dalal ñu, ne ñu dëkk bi a ngi nii, ci ngeen bokk. Ku mel ni Ñaa Seck, ku mel ni Moustapha Seck, ku mel ni ñoom Souleymane Dioral mii nii, ñooñu ñëpp dañu ñëw yaatal ñu ak mafia Coporo bi, kaay yëpp mel ni ñun fii lañ juddoo, fii lañ yaroo vraiment. Ñooñu ak ku mel ni suñu grand Moustapha Dieye, kooku ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax ci combat bi, ak magu koñ bi yëpp, di ci jiital Seck ak Sall. Ñu ngi jël nuyoo bi teg ko seen loxo pour ñoom ñu wasaare ko ci biir koñ, parce que ñoom ñoo ñu fi dalal. Di jàll ci Coumba Ndoffène Diouf, sama magu bopp, kooku aussi vraiment waa Sangaay, maa ngi koy dékk samay loxo ci combat bi. Maître Bassirou Ngom, maa ngi koy dékk sama loxo ci combat bi. Kanji et frère Tafa Kanji, ñu ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, ak Kébé Kanji, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax ci combat bi. Xëy na nag ñi ñu war a lim yëpp mënuñ leen a lim parce que temps bi daf ñuy xooj, mais ku dégg turam ak ku déggul turam rek na nga xam ne ordinateur fàttewu la. Face ñaari face à face yi nag moom moo jàllul, xëy na moo waral lii, mais bu ñaari face à face yi jàlloon kon nii kenn waxatu ko. Ñu ngi ciy jéggalu ñëpp nag, parce que bu mbër bu bàyyee léppam dem face à face, am na message bu mu bëgg a lancé. Léegi nag Yàlla moo dogal bële lancé wuñ ko, bii itam gisaat ngeen ni mu demee, lancé wuñ ko. Ñu ngi ciy jéggalu ñëpp, ne leen du ci ñun, du suñu njuumte, xëy na lu Yàlla dogal jàmm mënu ci dara. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ne ñëpp nag, képp kuy séeréer, kuy pël, kuy joolaa, Sénégal ñëpp, addina bi yëpp ba diaspora, ñu ngi leen di woo suñ combat bi le 19. Ku ñu ko xeebal ñun ñu baala. Le 19 ku ñu ko xeebal ñu bala, incha allahu rabbi. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Yaakaar naa ne comme ni mu ko waxee rek, tombé moo war a ay gaaf, ñaari signature yëpp ordinateur jotul wax li mu bëgg a wax, mais nag namoon nañ xaar bu baax a baax ordinateur ak Ndiaga Dolé jàkkaarloo, ku ne sànnante kàddu. Yaakaar naa ne damay dugg ba Maroc fekk fa kenn mooy sama jëkkër ji nag Moussa Ba, chéri Thiatou Diop, ma béggee la bu baax. Waaye Cheikh Mbacke, yóbbante bi gis naa ko, kontaan naa si yow bu baax a baax, maa ngi lay def big up bu baax, ah borom Maroc, borom Casablanca, bég si yéen da baax la, l'infatigable, xale bu mën liggéeyam. Yaakaar naa ne bëri problème rek moo ko yàq, mais kenn dàq ko liggéey. Ayca, na sa loxo wér, na sa xalaat wér, xalaat bi yokk, mën-mën bi yokk. Bég naa si yéen, da baax la, Ndeye Mbacke, jaajëf.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive, le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacke Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.